Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Di safo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Ginnaaw nag bi nu ko libéré, ki nga xam se ne moo di El Malick Ndiaye, tey rek la posté ci fi nga xam se ne moo di Facebook am. Ginnaaw nag Ousmane Sonko bi nu ko barricade fële nga xam se ne nag moo di ca cité Kër Góor gi secrétaire boo xamante ne si nag instant bi am na 51 jours boo xam se ne Ousmane Sonko demul dikkul, moom ma nga toogam rek fële nga xam se moo di ca kër ga. Peuple sénégalais bi nag instant bi jaaxle nañ trop ndax Ousmane Sonko gëj naa def li nga xam moo di ay activité am. El Malick Ndiaye yokk ci nag wax ne rek ñiy sant peuple sénégalais bi yëpp soutien bi nga xam si nag ñoo ngi koy def ci fi nga xam si moo di kii ni di Ousmane Sonko, mais daal ngeen concentré wu rek ci candidature Ousmane Sonko.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.